محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به.
Dafa mel ni li ëpp ci jullit ñi dañoo innocent, maanaam li xew, actualité bi xew, dañ ko du xam. Mbokk yi, bu ñu demee ci site bu ñuy wax 76crime.com, danañ ko fekk am xew-xew bu am bu soxal Touba gii, te mën naa waat ne li ëpp ci waa Touba xamuñu ko. Mbir nag boo ko xamul, mën a koo xeex, mën a koo xeexale. Ku ñuy wax Moïse Manuel moo doon interview benn waay boo xam ne nee na dafa bokk ci benn collectivité bu ñuy wax Free, nga xam ne Free mooy Free Liberté, muy ñoo xam ne dañuy défendre góor jigéen ñi. Ay góor jigéen yi jàppoon ci Touba ci jamono yi ci wetu, ñu di ko interview, mu di ci wax ba àgg ci ñu yëg ne sax ne kuréel gi nga xam ne ñoo yor góor jigéen ñi ci France dañoo yónnee correspondant ci ministre de l'Intérieur bu France ak ministre de l'Intérieur yi nekk ci Europe ngir di sàkku njiital Safina Souleymane. Ñoom sax dañoo juum ci tur wa, ñu ngi bind seen ceexloo gaabu, ngir sàkku ci ñoom bu ñaanetee visa France buñ ko ko may. Ngir lan? Dañuy défendre ay góor jigéen fii ci dëkk bi. Ngir lan? Dañoo bañ ay góor jigéen am fii ci dëkk bi. Tudd nañ ci Xudaamul Xadim. Mbokk yi, lii mi ngi xew te ñun yëguñu ko. Te damaa yaakaar ne góor jigéen ñi, bu ñu amee ku leen défendre, ñi jug di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkkam bii ñoo war a gën a yey ci murit yépp jug défendre leen, ñoo gën a yey murit yépp jug ànd ak ñoom, doon ak ñoom benn loxo. Ku leen laal laal murit yépp. Loolu mooy li war a am, mais malheureusement xamuñu lu xew. Li ma wax, ku dem ci site boobu 76crime.com, da nga koo fekk. Moo ne de groupe LGBT boobu nga xam ne ñooy sàkk loolu, dañ koy sàkku nag, ministre de l'Intérieur bu France tonteegu leen ci li ma xamagul, waa Europe tonteeguñ leen ci li ma xamagul. Waaye lii jéego bu njëkk la. Ñu itam waroon nañoo def premier pas, ñu itam waroon nañoo def jéego bu njëkk, xam le ne ñi ngi ànd ak waa Sëriñ Souleymane, ñi ngi ànd ak waa Xudaamul Xadim ci sunu jëmm, ci sunu xol, ci sunu lépp. Loolu mooy li war, ndax ñoom Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Sëriñ Blaat ne woon na koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, murit ñoo la war a fay. Ñu déggee ne koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ku jug bëgg a dal sa kaw, murit yépp ñoo war a taxaw défendre la. Te nag buñ ci ragal dara. Dafa am lu may nekk loo xam ne Sëriñ Blaat moo ko waxoon, ñun ñëpp fa lañu war a nekk. Dane woon pexem doomu aadama su ma ko ragalee du ma gor, du ma jullit, xaw ma lu ma doon sax. Kon su ma ko ragalee, ndax sama baay dañ koo fexeel ba fexe ma sottiwul, ma soog a gane àddina. Ñëpp a dugg ci biir, ñun ñëpp suñu sëriñ dañ koo fexeel ba fexe ma sottiwul, mu del siwaat, ñu soog a jébbalu ci moom. Kon waru noo ragal dara, waruñoo tiit kenn. Nan fexe lam nekkoon ñu nekk ja. Xuttu lahu kulliyati fil alani wa sirri wa huwa li xaada wala ni. Loolu mu wax, ku ko def rek nga dugg ci wala xaada wala ni. Sëñ Tuubaa ne damaa jël sama lépp jox ko Yàlla ci li feeñ ak ci li nëbb, moo tax Yàlla jox ma walan. Te mooy lan? Walan yaj'ala Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Ñi gëm Yàlla, seen gëm Yàlla mat, pexem yéefar mun sa am ci ñoom benn kattan, mun sa am ci ñoom benn influence. Mbokk yi, dañ nekk foofu jëfe ndigal, bàyyi tere. Te képp kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, ku jug bëgg a dal sa kaw, na ñëpp def bolok taxaw sa kanam di la wan ne ñi ngi ànd yow guddi ak bëccëg. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla defal ñuy xam li xew, ndax xam li xew mooy tax nga mën a faj li xew. Li ma wax nii mi ngi am, te li ëpp ci nit ñi xamuñu ko. Kon mbokk yi, dañuy gëstu di am information en temps ngir li ñuy xeex ñu mën koo xeex en temps. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xamee ne dañuy dundal gàmmu na mu waree. Yàlla nañu Yàlla dolli ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nooy gone ak morom ja, nañ ci dolli ak cofeel ci yonent bi, ak topp ak bëgg ak topp. Te Yàlla wërsëgal ñu Ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy gis yonent bi yaxsatan laa manaaman bu ñu dund ci àddina. Yàlla boole ñu ñi nga xam ne bu ñu dugg ci bàmmeel yonent bi moo leen nangu. Yàlla boole ñu ñi nga xam ne yomal xiyaam ñoo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy bokk dëkk ci al firdawsil a'la. Aqulu qawli hada.